Gars yi, siyaare naa leen si leen nekk baa nga am jàmm. Seen coach Serigne la. Mooy na tey damaa ñëwaatoon indi leen beneen mouvement. Mooy lan? Mooy ban mouvement? Muy maanaam sauter corde, sauter corde wala tëb corde. Damaa gis ne nit ñi dañ ko bëgg aussi, dañ koy def pour échauffement balaa ñoo tàmbali entraînement, wala ñu si bëri tamit dañ koy utiliser pour liggéey cardio bi tuuti. Mais damaa gis ne ñu bëri bu ñu koy def, dañ ciy def erreur yoo xam ne mën naa ñàkk quoi. Oui, léegi nag damaa ñëwoon bëggu leen expliquer erreur yooyu noonu, expliquer leen nan lañ koy defaree, nan lañ koy defee. Ok, donc erreur bi si njëkk moom mooy gars yu bëri bu ñuy tëb corde dañuy ubbi seen loxo yi comme nii. Mën naa ñàkk. Sa loxo yi boo ko ubbee noonu, bu yàggee sa mbagg yi day chargé, te loolu noonu bu yàggee mën na laa indil ay problème mu mbagg ak yooyu noonu. Donc da ngaa war a tëj sa loxo yi comme nii, comme nii rek, bañ ko ubbi comme nii, nii non, nii si. Ok, boobu mooy première bi. Deuxième bi tamit, damaa gis ne ñu bëri bu ñuy tëb dañuy def nii comme nii, surtout ñi nga xamante si nii maanaam ñoom dañuy soog a tàmbalee tëb corde bi nga xam ne dominé guñ ko bu baax. Mais loolu noonu mën naa ñàkk nag. Loolu da ngay dégager énergie bu bëri te da ngay gaaw a sonn. Léegi da ngay fexe di contrôler ba doo def flexion des genoux bu bëri comme nii rek. Yaa ngi gis, comme nii, ba ñu def nii nii. Ok, troisième bi moom mooy ñu bëri tamit bu ñuy tëb dañuy ubbi seen tànk yi comme nii. Ok, yaa ngi gis sa tànk yi boo ko ubbee nii da ngay taxaw lu bëri. Une tonne sa tànk yi da nga ko war a tëj tuuti comme nii. Ok, comme nii. Kii bi quatrième bi moom mooy ñu bëri tamit bu ñuy tëb dañuy taxaw lu bëri, dañuy kii bi day lonk seen tànk. Loolu li koy waral moom mooy da ngaa war a contrôler rythme bi ngay tëbee. Tëb bi warut a gaaw, waroo def nii corde gi, waroo ko yëngal mu yeex, waroo ko yëngal ci mu gaaw. Ok, da nga ko war a yemale, bu mu gaaw, bu mu yeex. Bu mujj bi moom mooy ñu bëri aussi bu ñuy tëb dañuy sëgg nii la ñuy def, wala ñu def nii. Non, non, da ngaa war a jub nii comme nii, comme ni ma jubee nii rek. Ok gars yi, loolu moo nekkoon vidéo bi nga xam ne moom laa leen indi loon. Ma leen jox di daje si yeneen vidéo, di leen wax nekk leen si jàmm. Ciao.